Doy nga ma wéeruwaay, doy nga ma kaaraange. Su weer wi teroo Koungheul yaa salaam lay lange, lay lange, festival be lay lange. Su weer wi teroo man Koungheul lay lange.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدنا مختار في الخدم.
أتمم لنا نورنا وقي.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu ñëpp, di jiital nuyoo bi suñu kilifa Seydou Mouhamadou Moustapha Sy, yal na Yàlla may ko fan, may ko wér. Di teg ci suñu oustaz Pape Diop, muy président localité fii ci Koungheul. Ñu ngi koy nuyu, di ko beral nuyoo bu baax a baax. Ci ndigalam nag ci lay ñëwee ci festival bii nga xam ne incha Allah muy tombeek le 16, samedi bii di ñëw. Ñu ngi ci woo suñu mbokk yépp, suñu mbokk pas-pas ak suñu mbokk taalibe ak képp koo xam ne yaa ngi ci yëngu. Incha Allah ñu ngi lay woo samedi bii di ñëw. Ñuy woo suñu mbokk taalibe yépp, incha Allah bu bis baa ñu teew. Comme ni ñu ko waxee sànq rek, suñu mbokk yi di xam ne mooy waa Firi Info, ñoom ñoo organiser bis bi, muy tombeek samedi bi ñu waxoon sànq nii. Incha Allah le 21 heures lay lépp commencé, 21 heures lay commencé. Incha Allah ñu ngi woo suñu mbokk taalibe yépp. Waaw, surtout nag képp koo xam ne yaa ngi wax ne baatu ashhadu an la ilaha illallah moo ngay woote. Kon incha Allah ñu ngi woo mbokk yépp. Xam naa di jaajëfal waa Firi Info, parce que lii ñu def nii rafet na. Ñu ngi lay masawu coono, di leen ziar bu baax a baax. Te beneen bi ci topp tamit, bi mooy première édition bi. Incha Allah ñu ngi ñaan waa Koungheul yëpp, bàyyiwuñ kenn, ñëpp ñëw incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, yàlla Yàlla mottali.
يا أكرم الكرماء، يا أرحم الرحماء، يا ألطف اللطفاء، يا برد أحرار.
يا أكرم الكرماء.
كرماء waaw waaw, يا ألطف ku ci sopp Yonent bi def.
Xam ne Firi Info ñoo ayeti, ñoo woote loolu. Xew-xew bi fan lay amee? Mu nga amee ca terrain basket ba. Ñoo ngi woo képp kii wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Képp kii soppee Seydou Mbaye rek, mu ngi lay woo, di la ci invité, di invité bokki jullit yëpp. Kon ñoo ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Doy nga ma wéeruwaay, doy nga ma kaaraange. Su weer wi teroo Koungheul yaa salaam lay lange, lay lange, festival be lay lange. Su weer wi teroo man Koungheul lay lange. Doy nga ma wéeruwaay, doy nga ma kaaraange. Su weer wi te lay lange, festival ba lay lange, waaw na.
3, 2, 1, action.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سلام على ماعي ما رسل والملا من الواحد القهار من هو مانع. سلام على الماء ما رسل والملا من الواحد القهار من هو مانع. سلام على الماهي مع رسلي والملا من الواحد القهار من هو مانع. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te wér. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ku dégg sunu yëkkati bi xam ne Ñoo ngi waajal bis bu am solo boo xam ne sunu mbokk yi di waa Firi Info ñoo ko xalaat, muy xalaat bu am solo, muy bis bu ñu war a amal samedi le 16 insha Allah. Ñu koy amalee fii ci terrain basket bi, di bis boo xam ne liñ ci jublu rek mooy lu gën a jàmmale jullit yi, waaye rawatina suñu département bii tax ñu jël tuddee ko festival Koungheul, festival Salaam Koungheul. Woo waaw, festival Koungheul yaa salaam. Maa ngi ci woo man Sëriñ Xaadim Samb xasaayit, mboolem ñu bokkal liggéey bii, te moo ñi nga xam ne ñooy bëggee xasaayit yi nekk ci biir département Koungheul bi fii ak mbooleem li wër département bi, mbooleem daayira yi nga xam ne maa ngi ñoom ñoo seq liggéey bi di samay mbokki taalibe, maa ngi leen ci woo di sàkk ñu teew ci incha Allah. Fii lay amee le 16 incha Allah, samedi, ci terrain basket bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Doy nga ma wéeruwaay, doy nga ma kaaraange, su weer wi teroog Koungheul yaa salaam lay lange, lay lange, festival be lay lange, su weer wi teroo man Koungheul lay lange.